Yi ñëpp xam na ne càmm ak yarum jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na bergerie Cheikh Omar Ndiégane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane, soo ko déggee def fam bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laadum. Da nga fa fekk yii ma lay tuddal ci lu ci demee ni Saalum Saalum, Birahim, Algori, Cheikh Diop, Boy Séréel ak Magistrat. Yii ma la limal nag seen bloc lines yëpp a nga fa. Da nga fa fekk seen doom ak seeni sët ak mboolem xeeti xari élevage yi. Coy suma gars yi, champion bangoog Cheikh Omar Ndiégane, moom mi nga xam ne moo jëloon ndam lu rëy li nga xam ne taarix du ko fàtte mukk. Moo andi woon xar mu ñuy wax bàcci, mu jëlal ko ndam lu rëy ci jongante bi nga xam ne xar yu amagut at ñoo ko doon jongante. Ah suma gars yi, maa leen wax lii, bergerie Cheikh Omar Ndiégane, doxantul ba Kanifing dang leen fa fekk, baa nga jokkoo ak ñoom ci 746 1733, 746 1733, baa nga jokkoo ak ñoom 37 144 53. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane daal, ñoom ñoo fi ne.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan Badru TV, seen special programme bu ñuy ooyee Gambia Animal Lovers. Nag Gambia Animal Lovers nag tey dafa doxantu woon fii nii si Kanifing, ñëw seeti suñ mag, suñu xarit mi nga xam ne moom la ñuy ooyee Ibrahima Ndiégane, borom bergerie Cheikh Omar Ndiégane fii nii si Kanifing. Tey moom la Gambia Animal Lovers ñëw seet si, Cheikh ak moom waxtaan, génne lépp li nga xam ne mu ngi si bergerie. Kon nuñ leen ko waxee woon rek, bu ñëw ibbi suñu programme yi Gambia Animal Lovers, te xamoon nañ ne nama ngeen ñu, waaye ñoo leen raw. Gambia Animal Lovers ñu look la indi this time 2022. Tey nag suñ first edition of the programme, tey dañ si fas yéene ànd ak Ibrahima Ndiégane bi nga xam ne mooy the owner of bergerie Cheikh Omar Ndiégane Farm fii si Kanifing. Tey moo doon surprise bi, te moom lañ ibbee suñu at bu ees Gambia Animal Lovers. Tey moom la ñoo àndal tey si programme bi, dañ su ko defee ngi dalal ko si programme bi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci Badru TV, ànd ak ceeg si programme bu ñuy wax Gambia Animal Lovers.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Badru TV am nañu mbégte ak kontante bu baax si ñëw gi ngeen ñëw bergerie Cheikh Omar Ndiégane.
Ibrahima, waa Gambia ak waa diaspora ñi bëggoon nañoo xam kan mooy Ibrahima Ndiégane.
Waaw, Ibrahima Ndiégane benn ndaw la boo xamante ne rek nekk ci ay activité am, di yëngatu ci wàllu càmm, yeneen activité yoo xamante dañuy gën a jëmale Gambie ci kanam daal.
Bëggoon nañoo xam yan façon activities.
Waaw, ñu ngi yëngu ci wàllum business, di def gaz ak ciment, boolante ko càmm gi.
Léegi tey da nga gis ne suñ programme bi programme yi càmm la. Tey dañuy wax ci càmmu Gambia. Ibrahima, kañ nga door càmm?
Bi ma commencé càmm ak léegi nag, mun naa wax ne yàgg na, yàggul. Ñu ngi doon liggéey ci xari ordinaire yi, waaye bi ñu jógee ci laadum yi ak léegi rombagul 2 at, passégul 2 years, wax dëgg Yàlla.
Léegi bi nga duggee si laadum passé wu 2 years, lan moo la dugal si xarum laadum?
Waaw, man li nga xamante ne ni moo xew rek mooy man xar dama ko yàgga bugga. Yàlla dogal sama benn doomu nijaay, moom daf day yar moom tamit. Su jógee ko waan Amérique, daf ma dee wax ne ma ni ma gis ngay toppatooyee sa xar yi, da nga war a dugg ci xar yi laadum yi. Moom ak dugal gannaaw Yàlla ci xar yi. Waaw, noonu laa ci duggee.
Léegi sa doomi nijaay moo la dugal si xarum laadum yi. Léegi bëggoon nañoo xam, Ibrahima, yan xar la njëkk a dugal si bergerie bi?
Waaw, fii bergerie bi maa ngi fi dugal, njëkk a dugal ñaari xar. Benn bu ñu daan wax Umu Kalsum, moom dama ko génnee, ak benn bu ñoo wax Ami, moom fekk nga ko fi. Waaw, Umu Kalsum nag moom baayam Atlantique lañ koy wax, maa ngi ko jënde woon Thiès. Atlantique doomu Yaxya la, Yaxya di doomu Gelewaar, Gelewaar Ado. Waaw, côté yaayam 100% Abdou Fall la, ndax yaayam ñaari doomi Abdou Fall la ko jur. Mooy xar bi ma njëkk a dugal. Beneen bi ma ci teg mooy Ami, Ami benn maal bu ñuy wax Masigan moo ko jur. Masigan doomu Biram 2 la. Masigan doomu Biram 2 la. Côté yaay ami tamit benn femelle bu ñoo wax, benn maal bu ñoo wax Ransi Roba, moom moo ko jur, moom moo jur ami. Ransi Roba doomu Boltu la, Boltu doomu Cheikh Diop la, waaw.
Mbokk yi ñooy seetaan, yéen a ko déggandoor, muy femelle yu day waar yi nga xam ne moom la dooree ci farmam bi. Léegi bëggoon nañoo xam ban maal nga dooroon tamit.
Bi ma doon commencé liggéey, maa ngi commencé di liggéey ci maal bu ñuy wax Balla, waaye àddina ndànk-ndànk la. Waaw, ba tey damay dellusiwaat rek si laajte bi. Moom sama doomu nijaay boobu sax, balaa ma doon gën a encourage ci xar yi, fekkoon na man already bëgg-bëgg baa ngi woon ci man, waaye jamono boobu doole amut, te ñu ne boo yëg si garab sax da ngay tàmbalee ci suuf, def ndànk-ndànk. Li ma daan def mooy dama daan wut ay ordinaire. Fekk jëndoon naa benn xaru laadum si suma benn nijaay bu nekk Géejawaay, ñuy ko wax Mbay Jóob. Ma jël xar boobu yóbbu ko ci suma benn sista bu ñoo wax Mariama Njaay. Ma jënd ay xaru ordinaire, ma bàyyi leen fa, commencé di si liggéey.
Léegi bi nga dooree di liggéey si maal bu ñuy wax Balla, yan résultat nga si gis?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax rek, ndax Balla bi ma ci commencé liggéey dama daan métissé, dama ko daan jël di ko boole ak ay xari ordinaire. Xari ordinaire yooyu noonu, bi ma jëkkee ba nga xamante ne ni jot na pour ma dugg ci pur sang yi, si ñoom laa jaay, ci laa commencé.
Léegi bi nga commencé ba léegi tey nga gis ne tey wax dëgg ne Yàlla bokk nga ci taarixi élevage ci Gambia wala Sénégambia, because of yow yaa fi indi jeune mâle bu ñuy ooyee Bàcci, am 11 months.
Jël first ci concours yi jeune mâle yi.
Mu doon li nga xam ne taarix la ba faw.
Bàcc moom xar la boo xamante ne wax dëgg Yàlla su ma ciy wax damay am kontaan, parce que dama du xar la, du xar boo xam ne dama ko dem jënd ci kenn. Suma bergerie la juddoo. Benn xar bu jigéen boo xamante ne maa ngi ko jëlee woon ci benn éleveur, suñu benn mbokk éleveur bu nekk Tujareng, ñu koy wax Abu Sakho, ku baax la moom it, maa ngi koy nuyu. Mu joxoon ma ko si joxin boo xam ne ni wax dëgg Yàlla yéene la woon. Waaw, bi mu ñëwee mu juddoo ci man. Bàcc boobu sangu séeréer la ak Tyson. Bàcc yaayam maal bu xar bu jigéen bu ñoo wax Awa Diyaata moo ko jur. Awa Diyaata moomu doomu Diyaata la, Diyaata di doomu séeréer. Baayam di Ben Laden, Ben Laden doomu Ado la, Ado Senior. Da nga gis ne yaay ji 100% séeréer la. Moom bàcc si boppam ba léegi maal bu ñu wax Saa Daawda moo ko jur. Saa Daawda doomu Menke la, Menke Baloteli, Baloteli Soro, Soro Tyson. Moom bàcc wax dëgg Yàlla ñaar yi ñoo ko jur, te masha Allah xar la boo xam ne li ci nekk wax dëgg Yàlla nit ñi ñoo ma koy waxal sax, li man duma ko, du man maa koy wax. Kenn ku nekk teg na sa bët li gars yi di wax, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Bàcc gis nañ jaloore bu mu def si foire yi Gamras bi, te nekk na jeune mâle bi nga xam ne macha Allah am nañ si moom yaakaar ëllëg in the future. Te léegi bëggoon naa xam, gis naa fa tamit benn mâle bu ñuy wax Malaw. Bëggoon naa xam Malaw moom fan la faxee ko, fan mooy background yi Malaw.
Waaw, Malaw su ma yeboon ne la moom itamit ba tey bi ma ko doon jënd yaayam la ànd ak yaayam ñëw fi, maa ngi ko jëlee Ndar indi ko fi. Boobu amagut sax 1 month. Wax dëgg Yàlla mu ngi nekkoon lu ndaw. Maalam Malaw sëtu Sibéeru la. Moom benn maal bu ñuy wax Wóos moo ko jur, Wóos Xuddoos, Xuddoos Sibéeru. Yaayam nag dafa laal ci Maxtum, laal ci Cheikh Diop, ndax yaayam benn femelle bu ñoo wax Koddu moo ko jur. Koddu doomu Lew na la, Lew na di doomu Maxtum. Ba léegi soo demee ci côté wilaya mi nga xamante ne ni moo jur yaayu Malaw, wilaya dafa nekk xar boo xamante ne ni Duudu moo ko jur, Duudu Cheikh Diop a ko jur. Boobu mooy côté Aysa mi nga xam ne moo jur Malaw.
Léegi dinaa ñëw nag between Malaw ak Bàcci. Léegi mun nga ñëw wax di between lan mooy di difference between Malaw ak Bàcci seen production?
Waaw, xam nga bàcc moom production am wax dëgg Yàlla foog naa ne ñaari doom la fi wàcce waale. Benn bi suma xar la ko juróot, benn bi jurut kook suma xar, xaru sama benn waaye bu ñuy wax Souleymane Ndiaye la ko juróot, yóbbu na sax xar bi. Waaye yeneen xar yi nekk fi yëpp wax dëgg Yàlla tëb na leen te wàcceeguñ, waaye am nañ yaakaar bu baax a baax ndax ñaari doom yi mu fi wàccee ak fi nga xam ne fa la bokk. Malaw nag jot na fay jur doomam yi, yow gis nga leen, wax dëgg Yàlla xar la boo xamante ne production am doy nañu trop, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ ne yaa ngi liggéey si ñetti maal yu doy waar, soo bëggoon nañoo xam tamit ñaata femelle nga nekk di liggéey.
Jakaria, fi ma nekk nii foog naa maa ngi fi amee 18 femelles yoo xamante ne ñoom laa nekk di liggéey.
18 femelle yooyu, naka nga nekkee di liggéey ak gaay?
Waaw, daanaka fu ma yeboon ne la man damay liggéey ci maal yu bari, ndax ñetti maal yi nga xam ne moom ngeen fi fekk mooy Bàcc ak Maalaw ak Balla. Même su fekkee ne gis naa ne xar bi waruma ko boole xar yooyu sax, am na ku may liggéeyat Souleymane Ndiaye, damay dem jëli yeneen maal ma croisé ko ak xar yi, parce que élevage dafa yaatu.
Ni nga ko waxee rek, Malaw production am, macha Allah, wax dëgg ne Yàlla, because of gis nañ fi tamit ñaari doomam yi nga xam ne macha Allah am nañ si ñoom yaakaar, mu nekk doom yu exceptionnel, to be honest. Te bëggoon nañoo xam tamit pour jot si sa mâle ak femelle dina yomb?
Waaw, loolu du benn problème. Tayam boo xamante ne ñëw nga bergerie Cheikh Omar Ndiagane, ñëw wane ne càmm la ñor ak lu jëmale Gambia kanam, lépp luñ man ci taxawu ak jàppale la pour nga dem ci kanam danañ ko def ba li nga bëgg nga am ko, parce que ñun dëkk bi rek mu ñu ñor. Te lii boo gisee ñu commencé ko pour mu yaatu la, pour ne dañ jël décision emale ko si ñun rek. Jaa ubbil nañ buntu ñëpp.
Kon dañoo ànd ak suñu main sponsor bi nga xam ne moo sponsor Gambia Animal Lovers, muy Cheikh Omar Ndiagane Farm la ñoo àndal. Dañ su ko defee ngi dellu si waat ngi gën a yaatal.
Mbokk yi, ñëpp xam na ne càmm ak yarum jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na bergerie Cheikh Omar Ndiagane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiagane, soo ko déggee def femme bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laadum. Da nga fa fekk yii ma lay tuddal ci lu ci demee ni Saalum Saalum, Birahim, Algori, Cheikh Diop, Boy Séréel ak Magistrat. Yii ma la limal nag seen bloodlines yëpp a nga fa. Da nga fa fekk seen doom ak seeni sët ak mboolem xeeti xari élevage yi. Coy suma gars yi, champion bangoog Cheikh Omar Ndiagane, moom mi nga xam ne moo jëloon ndam lu rëy li nga xam ne taarix du ko fàtte mukk. Moo andi woon xar mu ñuy wax Bàcci, mu jëlal ko ndam lu rëy ci jongante bi nga xam ne xar yu amagut at ñoo ko doon jongante. Ah suma gars yi, maa leen wax lii, bergerie Cheikh Omar Ndiagane, doxantul ba Kanifing dang leen fa fekk, baa nga jokkoo ak ñoom ci 746 1733, 746 1733, baa nga jokkoo ak ñoom 37 144 53. Bergerie Cheikh Omar Ndiagane daal, ñoom ñoo fi ne.
Waaw, gannaaw bu ñu dellu si waatee rek ak Ibrahima mi nga xam ne tey moo nekk suñu guest, tey moom lañ dalal si Gambia Animal Lovers tey. Ibrahima, léegi wax nga ci, wax nañ ci Bàcci, wax nañ ci maal bu ñuy ooyee Malaw. Léegi bëggoon naa tamit ñu wax ci maal bu ñuy wax Balla. Kan mooy Balla?
Waaw, Balla moom sëtu Boy Séeréer la. Balla moom sëtu Boy Séeréer la. Dëgg Yàlla, doon maal boo xamante ne nii tey mun naa wax ne njukkal rek lañ ko ameel, parce que suñu buntu élevage moom moo ñu ko ubbil. Wax dëgg Yàlla, Balla benn maal bu ñuy wax Boy Séeréer numéro 2, baat bi am lu marron nii, moom moo jur Sekkal, am juree Sakal, Sakal jur Balla. Balla moom sama Boy Séeréer la, côté yaayam Maxtum la.
Waaw, gis nañ Ibrahima si sa bergerie da nga bëri dereti Boy Séeréer, lu waral loolu?
Waaw, ah xam nga càmm moom boo koy commencé, wax dëgg Yàlla, fi nga am yaakaar rek foofu ngay jublu. Yàlla dogal na man bi may commencé càmm, li ma gis ci Boy Séeréer ak Magistrat, wax dëgg Yàlla, jamono boobu gisuma ko woon ci benn xar. Loolu moo tax ñaari sang yooyu ñoo fi gën a bëri, ndax ñoo fi njëkk.
Ndax da nga gis ne ñaari bloodline yooyu noonu ñoo nekk the best bloodline or what?
Waaw, ñaari bloodline yooyu tey mun naa wax ne xar yi fi nekk ñuy leen a tudd yëpp, xar bu baax boo laal dina dem fekki leen. Waaw, parce que bu dee LCS, Boy Séeréer mu ngi la koy defal. Waaw, Magistrat maturation moom ku nekk xam na ko, kenn weranteetu ko.
Waaw, because of léegi kon ni nga ko waxee ne su nekkee LCS, Boy Séeréer mu ngi la koo defaral. Léegi Ibrahima si yan critère la nekk di liggéey? Si wet la nekk di liggéey wala hauteur wala lan la Ibrahima nekk di liggéey?
Waaw, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg moom, wet ak odeur ak doole, man ci yooyu laa bokk di yooyu laa boolante di ci liggéey. Waaw, ak beauté tamit, parce que maal bu mel ni Bàcc tey soo gisee ñu bàyyi ko ci bergerie bi, xam nañ ne lépp luñ soxla ci beauté dinañu ko defal. Waaw.
Léegi gannaaw buñ paree tamit ci maal yi, dañuy ñëw tamit ci femelle yi. Ngi dooree ko ci femelle bu ñuy ooyee Zamzam. Nga indi ñu leeral femelle boobu fan la faxee ko.
Waaw, Sam-Sam xar la boo xamante ne maa ngi ko jëlee woon Mbuur ci ku ñoo wax Mor Sène, ma indi ko fi. Sam-Sam, benn femelle bu ñoo wax Washington moo jur yaayam. Washington di doomu Saalum Saalum. Côté papaay Sam-Sam, benn maal bu ñoo wax Nestor moo ko jur. Nestor doomi magistrat la.
Dafa mel ni Zamzam moom, bloodline dafa mel ni magistrat ak Saloum ñoo ko
Waaw, Nestor magistrat la ak Saalum Saalum daal.
Ok, den ngi demaat ci Yaay Fall. Nga xam ne femelle bu doy waar la moom itamit. Waaw, kenn demul nga des, nga indi ñu leeral tamit ci Yaay Fall. Kan mooy Yaay Fall?
Waaw, Yaay Fall moom, wax dëgg Yàlla, xar la boo xamante ne ni mun naa la wax ne Saalum Saalum la. Ci côté yaayam 100% Saalum la, ndax yaayam ñaari sëti Saalum lañ boolante yaayam juddu. Waaw, ñu jël yaayam teg ko ci benn sëti galactique bu ñoo wax Moussa. Moussa moomu doomu retour la, retour doomu galactique.
Léegi dañoo ñëw ci Awa Gueye. Awa Gueye mi nga xam ne kenn réerewul mbiram ci bergerie bi fii, nga xam ne bokkoon na tamit ci femelle yu ñu gën a fonka. Ñu mun nga ñëw indil ka leeral yi tamit Awa Gueye.
Waaw, Awa Gueye moom doomu Central Park la. Central Park doomu Moxu Sey la. Moxu Sey doomu magistrat. Côté yaay Awa Gueye, wiri wiri lañ koy wax. Wiri wiri moom tamit mun naa la wax ne dafa laal ci Cheikh Diop bi, dellu laalaat ci boy séeréer bi. Moom mu ngi kër Njaay. Waaw, Awa Gueye moom sans yooyu.
Léegi Ibrahima, bëggoon nañoo xam sa relationship ak farmers yi nekk Gambia. Lan mooy seen relationship ak gars yi?
Waaw, suma relationship ak farmers yi nga xam ne ñoo nekk Gambia, jàmm rek la. Waaw, amut kenn koo xamante ne am mos naa am ak yow benn xaar ma Yàlla. Ku ma bëgg a dem sa kër, damay jóg dem sa kër. Ku bëgg a ñëw suma kër, da ngay jóg ñëw suma kër. Jotewuma ak kenn len. Kenn ku nekk si ñoom la ma war a jëflante ak yow ci lu rafet, maa ngi koy jëflante ak yow. Am na si ñoo xam ne damay déggante ak ñoom, damay waxtaan ak ñoom ci lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla.
Ndax yéen farmer yi, yéen a ngi jëndalante seen biir?
Waaw, farmer yi fii, wax dëgg Yàlla, man de bi ma commencé liggéey ak léegi jënd naa ñaari xar ci dëkk bi, waaye amaguma farmer boo xamante ne wax dëgg Yàlla ñëw na jënd si man, parce que jënd naa ci farmer bu ñoo wax Souleymane Ndiaye ñaari xar, jënd naa ci Abou Sakho benn xar. Am naa ñetti xar yoo xam ne si dëkk bi laa leen jëndee. Am na nag xale yoo xamante ne dañuy ñëw commencé, ñoom dañuy ñëw jënd ci man, waaye ñoom farmer yi, wax dëgg Yàlla, kenn jëndagut ci man nag, waaye yàgg bawul dara.
Because of soo seetee loolu dafa bokk si élevage, because of yéen i neen war ngeen di mun a di jëndante seen biir, because of loolu leen di dooleel. Yow, ban advice nga am pour advice ki nga xam ne bugga naa nekk éleveur?
Waaw, ki nga xam ne bëgg naa nekk éleveur, li nga xam ne moom laa am ci lu may wax rek mooy li nga doon wax ci côté farmer yi, loolu dinaa ci tontu. Mooy ñunu nen ñoo mën a mayante xaalis comme ni nga ko waxee. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye xaj na gis-gis yi duñu benn daal, dëgg Yàlla.
Léegi yow soo bàyyee xel, yéen i neen yéen a mun a mayante xaalis ci seen biir te jëndantewu leen, ngeen a génn di ko dem jëndi feneen, loolu du yokk koom-koomi réew, du jàppale éleveur yi, élevage ci Gambia. Te suñ sañoon, yéen i neen yéen ay jëndante seen biir, because bloodline ci yëpp a ngi fi. Du magistrat, du Saloum, du Cheikh Diop, du Algor, lépp a ngi fi. Boo fi xalaat mu ngi fi. Ndax léegi jotut yéen ngeen mun a toog waxtaan ci seen biir, wala ngeen create a groupe bi nga xam ne at least yéen i neen da ngeen see mun a find a solution?
Waaw, am nañ association yoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi. Am na association boo xamante ne bokk naa si, mel ni professionnel bi di des. Ñun dañ dee déggante ñunu nen, waaye ba léegi gëmante bi dafa des. Loolu mooy li nga xamante ne ni ba pare da ngaa gis ne farmer yi dëgg la dañ dee dem seeti wante, waaye daal ni ñu war a mel meluñ ko. Su ma la waxee dëgg, Jakaria, mun na nekk sax loolu moo tax ba koom-koom bi di gën a bëri muy génn di dem Sénégal, parce que mboolem xar bu nit soxla jamono buñ nekk nii, foog naa ne war nga ko mën a am ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, because of soo ko seetee bloodline yi yëpp a ngi si, because of yow am nga bloodline yu demee ni séeréer, am nga bloodline yu demee ni Cheikh Diop bi, magistrat bi.
Magistrat bi, ay Vietnam, Saalum.
Saalum Saalum yi yëpp, ñoom làmp yëpp a ngi fi. Waaw, so obviously war naa mun a nekk li nga xam ne kon Yéen i neen war ngeen koo mun a def, yéen i neen war ngeen a mun a jàppale wante. Léegi kon for exemple léegi nit ku bëggoon a start élevage si boppam, yow lan nga am pour dooleel?
Waaw, xar yi moom bu fekkee da nga bëgg a commencer pour def yëfi farming, yar suñu laadum yii, li ma laa njëkk a advice mooy nga utagum place bu baax. Soo amee place bu baax ba pare, su dee sa doole may na la ko, nga ut femelle boo xamante ne ëmb na ba diis, moo gën a gaawal sa yoon. Su fekkee sa doole mayu la ko nag te sa xam-xam bariwul si càmmo, nga wut tëng bu ndaw, su dee benn nga mën a am wala ñaar, nga commencé raam ak ñoom ndànk-ndànk balaa ñoo jékki ba nga xamante ne dinañ toll ci am doom, te boog bay biir ak bay am doom dina fekk sa xam-xam si xar gën a yokk, ndax xar yi dañoo seer.
Léegi ku bëggoon a jot ci Ibrahima, naka la moo def, fan la moo jaar ba jot Ibrahima ba wala ñëw ci Cheikh Omar Njegane Bergerie?
Waaw, képp koo xamante ne soxla nga ma pour ñëw si bergerie Cheikh Omar Ndiégane rek, mun ngaa call si 371 4453 ak 724 3544 ak 746 1733.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, loolu mooy WhatsApp number bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan Badru TV all over the world, mboolem ki nga xam ne bëgg ngaa dugg si sama rek, bul tiit, bul ragal, soo si jokkoo ak ku mel ni moom, dina la advice te dina la jaayal xar yi nga xam ne macha Allah doo ko rëccu. Moom mu ngi fii nii si Kanifing. Léegi fu mu nekk ni émission bi daanaka jeex na, lan nga am pour tàggatoo?
Waaw, dama leen di jaay jëfal rek, di leen wax ne am nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ci dalal gi nga xamante ne moom ngeen ma dalal ak seet si boo leen ma ñëw seet si. Di leen sant bu baax, di sant xale yi nga xam ne ñoo amee xar yi, di sant mboolem koo xamante ne tey mu ngi ci compagnie bi, parce que xar yi dafa dem ba nga xamante ne ñi fi nekk sax mun naa la wax ne tey ñoo ma ëpp paasoon bi. Koo gis ku nekk mu ngi xool xar yi bëtu yërmande, mu ngi leen di toppatoo. Wax dëgg Yàlla, rawatina Bàcci ak Samba Touré, ñoom wax dëgg Yàlla moom moo leen a jox seen nuyoo yi boppa.
Waaw mbokk yi, loolu lañ leen amaloon tey fii nii si Gambia Animal Lovers. Tey seet si woon Ibrahima Njegane nekk fii si Kanifing. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm fii nii si Badru TV, ba beneen yoon ak beneen éleveur. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñëpp xam na ne càmm ak yarum jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na bergerie Cheikh Omar Ndiégane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane, soo ko déggee def fam bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laadum. Da nga fa fekk yii ma lay tuddal si lu ci demee ni Saalum Saalum, Birahim, Algori, Cheikh Diop, Boy Séréel ak Magistrat. Yii ma la limal nag seen bloodlines yëpp a nga fa. Da nga fa fekk seen doom ak seeni sët ak mboolem xeeti xari élevage yi. Coy suma gars yi, champion bangoog Cheikh Omar Ndiégane, moom mi nga xam ne moo jëloon ndam lu rëy li nga xam ne taarix du ko fàtte mukk. Moo andi woon xar mu ñuy wax Bàcci, mu jëlal ko ndam lu rëy ci jongante bi nga xam ne xar yi amagut at ñoo ko doon jongante. Ah suma gars yi, maa leen wax lii, bergerie Cheikh Omar Ndiégane, doxantul ba Kanifing, dang leen fa fekk, baa nga jokkoo ak ñoom ci 746 1733, 746 1733, baa nga jokkoo ak ñoom 37 144 53. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane daal, ñoom ñoo fi ne.